Ku yéen ñuy bàyyi xel ci CW TV, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Ñu fas yéene door bi la tënkum xibaar ak tournée koom-koom bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall amal na ko njëkki 3 fan. Tournée boobu nag mi ngi ko tàmbale ci gaaw bi. Ci gaaw boobee nag ba 18 waxtu ci ngoon di jot la egg foofee ca Kaffrine. Ca Kaffrine nag inauguré na fa li nga xamante ni mooy hôpital bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Thierno Ibrahima Ndaw. Ba mu noppee tamit visité na boobee hôpital, waaye tam jëmbat na fa ak guy. Loole lépp na ma nga ca ànd ak jëwriñ yi nga xamante ni ñi ñoo nekk boobe ca foofee ca Kaffrine. Ci xayma nag boobee hôpital mi ngi ñuy dikkee lu ëpp 10 milliards ak 9 ci suñu ay koppar. Ñu wëyal ba tey ci boobu tournée njiitu réew mi Macky Sall ndiki démb ci dibeer ji ba 17 waxtu di jot la egg foofee ca Koumpentoum. Ca Koumpentoum nag mbooloo mu yaatu lool ñoo ko fa teeru, waaye dañ ko teeru ak ay morso yu xonk. Lu waral lu ni mel nag mooy ak ñaxtu gu ñu amal, ndax nee nañ dañu ñàkk am ndox lu toll ci 7 at mu ngi nii. Ki nga xamante ni mooy Issa Sy moo yor soogu kàddu, ma ngay xamle ni du tey la ñu njëkk a ñaxtu, yàgg nañu ñaxtu lool, waaye dañ cee mus a gis benn résultat. Lii moo waral tey ñu wane seenu naqar ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Mbokk yi, ñu tàbbi ci xew-xewu jamono ak ki nga xamante ni mooy Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Djiné. Ginnaaw bi nga xamante ni làq nañu ko jant bi foofee ca kaso bu Camp Pénal, Baye Modou Fall nag dafa daal di rëcc boobee ca boobee kaso. Lu ni mel nag mi ngi am ci guddi gaaw gi yemoo ak 29 fan ci weeru mai, jàpp dibeer gi yemoo ak 30 fan ci weeru mai. Ginnaaw ba loolee amee nag, ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange googu kaso ña ngay xamle ni Baye Modou Fall mi ñu gën ko xam ci Boy Djiné bu rëccee boobee kaso dañu ko jàppale. Ñi ko jàppale mën na ne ci biir comme mën naa nekk ca biti, waaye lu ci mënti am ubbi nañu ab l'enquête ngir leeral lu ni mel. Mbokk yi, ñu tàbbi ci tàggat yaram ak doomu Sénégal bi nga xamante ni mooy Edouard Mendy. Moom nag ma nga am mbégte lool ndax championnat bi nga xamante ni nii gagné na ko ca équipe bam bi di Chelsea. Mbokk yi, ñu fas yéene buur bi la jotaayu xibaar ak xibaaru bitim réew. Mbokk yi, ñu fas yéene buur bi la jotaayu xibaar ak coow la xewoon ca Mali. Kuréel gii di CEDEAO, ginnaaw ba ñu dajee jikki ci dimanche bii ni, ñoom xamle nañu ni kii di Mali, réew mi di Mali, dañu ko fas yéene génne ci seen kuréel. Génne gi nag du génne néggandiku lay doon ba nga xamante ni coow li dina fay. Waaye ci loolu tam ña ngay woote tey artu ni réew mi di réew Mali dafa war a daal di wut ab njiitum gouvernement ci ab diir bu gàtt te gaaw lool. Mbokk yi, lii lañ leen fi andiloon ci jotaay xibaar, ñu di leen jaajëfal te itam di jaajëfal équipe technique bi nga xamante ni ñoo jàppoon ci xibaar yi ba tax mu yemb. Jaa ngeen jëf.